Moom boo bëggee dégg-dégg, Alaaji, xam ma ndax ñàkk a bàyyi xel la, problème protocole la, parce que il n'était pas seul. Ah, beaucoup de ministres ñi ngeen foofu dans la salle. Àndoon ak moom di seetaan li nga xam ne moo di Canal Plus. Ba man nag ci benn côté nag, wax dëgg Yàlla, bari na ci morom Sénégalais yi bari. Yow mi démb Canal Plus nga seetaane, man mii Canal Plus laa seetaane.
Mais c'est un man du ma président de la République.
Waaw, da xam nga.
Man
Da bàyyi ma ñëw rek, bàyyi ma ñëw. Bàyyi ma ñëw, xam nga.
Man du ma président de la République.
D'accord, xam non, moo tax man la ci ñaari angle laa koy jëlee. Angle bu njëkk bi mooy li mu def démb, wax dëgg fa ne Yàlla, bari na ci ay morom. Mooy que ni match yi démb, Sénégalais yu baree bari Canal Plus lañ ko seetaan yi. Ñun ñii démb Canal Plus lañ ko seetaan, alors que am nañu RTS, zappé nañ fi RTS dem ba Canal Plus pour seetaanee ko foofu. Loolu su amee ay raison moom moo tax mooy que ni tey RTS, parce que client bu amul satisfaction ci li nga koy servir, Alaaji, mais am na droit dem feneen. Tey dama jàpp ni clients yi dañu amul satisfaction ci service bi nga xam ni la radio télévision du Sénégal muy RTS mi ngi leen koy jox. Moo tax ñu dem ci Canal Plus bi nga xam ne jàpp nañu ni foofu moo gën a leer, moo ëpp qualité, et puis commentateurs yi aussi foofu la ñu gën a xarañe. Moo tax ñu ni ñu dem foofu la nga xam ni moom moo di ci la RTS. Muy benn. Beneen bi ci des tey muy président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que nag moom dafa woote souveraineté et que RTS nekk une chaîne nationale. Xam nga problème bi du problème mu sax ay Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàpp na RTS seetaan na fi, parce que Pape Alé Niang bi nga xam ne mooy DG de la RTS, Alaaji, bi ngi doon kaas à ce que favoritisme bi nga xam ni am na ci CAF bi nga xamante ni si ni tey suñu Coupe d'Afrique la, nous les Africains, mais tey Canal Plus en connivence avec les dirigeants de la CAF tey fexe nañu ba jël les exclusivités, maanaam tey match yi 52 match la, su ma juumul, mais 52 yëpp Canal Plus képp mu am droit maanaam transmettre ko. Ñi ci des quelques matchs lañ leen jox pour ñu mën di ko doxal. Léegi nag problème boobu pour man déjà bu ñu war a régler la. Léegi nag fi nga xam ne moo indi cool yi mooy président Diomaye li muy wootee maanaam ci mbirum souveraineté ki yooyu noonu, ba pare dem di seetaan télévision boo xamante ni si ni maanaam nekkul suñu chaîne nationale muy la RTS bi nga xamante ni si ni tey jàpp nañu ne tey ñun ñoo ko war a dooleel, gën ko jox gëdd. Mais Alaaji, RTS xaw ma nag luy problème bi, mais RTS, Alaaji, ñëpp xam nañu ni wax dëgg Yàlla ci yenn direct yi efficace ñu ci, Alaaji, transmettre yenn match yi, Alaaji. Sénégalais yu baree bari dañu daan énervé sax ci bu ñuy seetaan li nga xam ne moo di RTS. Léegi nag tey président Diomaye bu ko seetaanee ba sénégalais yu baree bari capturer loolu, et puis erreur bi nga xam ni def nañu ko ci mooy bi ñuy génnee wala di ko wane, moom dañu wane waale maanaam logo Canal Plus. Sénégal yëpp xam ni ndeke moom mii Canal Plus la waroon seetaane ci koo xamante ni si dafay woote maanaam souveraineté. Loolu xëy na mooy li nga xam ni moom la ci sénégalais yu bare bari du ñaawlu, moom la ci sénégalais yu bare bare jàpp ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waroon na mën a taal RTS mu seetaane foofu li nga xam ne moom moo di match bi. Man nag dama jàpp ni président Diomaye foofu lis ci mën a téye mooy gëm boppam gi nga xam ne mi ngi koy woote. Dama gëm ni xëy na dese na ci moom tuuti, maanaam dama yaakaar ni ñàkk gëm sa bopp tey, parce que bu fekkoon ne ko gëm boppam la, alaaj, RTS lu mu cigiñ jagañ waroon na mën a jàpp RTS ñu xam ni kat, parce que président fu mu toog di seetaan, Alaaji, gars yi daañ jël daañ filmer. Moom waroon na bàyyi xel ni bu jàppee Canal Plus danañu filmer, danañ ko tasaare, te danañ xam ni président bii kat, Alaaji, moom seetaanewul Canal Plus. Léegi nag déjà fi mu ne defal na publicité waa Canal Plus, publicité boo xamante ni si nii ñoom mënoon nañu liggéey 10 ans mënuñu ko defal seen bopp, surtout ci CAN bii nii, Alaaji. Maanaam loolu man erreur la boo xam ni def na ko, parce que li mu pub bi mu may gratuitement waa Canal Plus te moomuñu ko, mënoon na ko may tey jii ñi nga xam ne ñoo di waa RTS. Su ko defee nag Sénégalais xam ne ah, ñun kat RTS bi nga xamante ni si daal ñi ngi koy kaas saa su ne muy ci giñ cagañ, gis nañu suñu président bi moom la jàpp di ko seetaane. Lii nag dafay delloo ci Sénégalais yi, ci suñu dirigeants yi nga xamante ni si ni tey ñoom du ñu fajoo ci suñu hôpitaux yi, ah, seen doom yi du ñu jàngee ci suñu école yi, te dem nañ ba un président boo xam ne même RTS sax moom ndeke du fa seetaanee match yi, beneen chaîne la koy dem di ko seetaane jee. Ça prouve que ni tey RTS am na liggéey bu am solo boo xam ni war na ko defaat, maanaam yokk ko góorgóorlu bu fekkente ni bëgg na attirer plus de clients, bëgg na convaincre ñi nga xam ni tey ñoom ñoo di, parce que nag ku mënta convaincre les Sénégalais d'abord, Alaaji, nay convaincre ñeneen.
Loolu moo pare moo tax ma jàpp te président Diomaye li mu def nii, même su fekkente ni critique yi bari na, wax ji bari na, mais bu ñu paree dama jàpp ne en tant que état ak ñi nga xam ne tey ñoo diriger télé boobu noonu, dañu war a taxaw nag ñu xam ni wax dëgg Yàlla, en tant que une chaîne nationale, tey bu ñu demee ba ce président de la République bu waree seetaan match tranquillement, maanaam am ci qualité bu baax, daf lay zappé yoo dem ci beneen chaîne, ça veut dire que y a problème. Kon am na liggéey bu des. Loolu nag la ñu war a xool, ñu mottali ko, mu nekk liggéey boo xam ni tey yaakaar naa ni bu ñu ko defee muy la RTS, Sénégalais yi dootuñu ko fi bàyyi dem di seetaane ci feneen. Mais démb moom, Alaaji, bu fekkente ni 10 millions de Sénégalais ñoo seetaan match bi, mën naa ni presque 8 millions yëpp fee lañ ko seetaanee Canal Plus. Loolu nag li koy wane mooy RTS ñàkk a dox gi nga xam ne ñàkk na ko dox, mais aussi li mu dese ci liggéey bu am solo boo xamante ni si ni war na ko mottali quand même pour di servir nit ñi ay qualité d'image ak de son yoo xamante ni si ni dana mën a capter beaucoup plus d'audience pour que ku fa ku jàpp gis lu la doy nga mën a dem di wëri feneen. Ak aussi ñi nga xam ne ñoom ñooy commenter, loolu itam, Alaaji, daf ci am solo. Xam nga football lépp plaisir la. Lépp plaisir la, mais bu fekkente ni tey da ngay seetaan match boo xamante ni si ni, Alaaji, wax dëgg Yàlla, kii commenté, même bu image yi kiiwee itam, kii commenté maanaam convaincre la, da ngay dem wëri kenn koo xam ne daf lay convaincre. Man problème bi, man du ma ko jël rek sëf ko ci Diomaye kese kese. Problème yu bari la yoo xamante ni si ni tey dama jàpp ni fii ak réglé wuñu ko.
Mais Diomaye nag mooy autorité suprême bi moom, bu ak lu mën a xew, bu li xewee, bu li amee, lépp day dellu si ci moom, parce que ki yilif RTS moom moo ko fa teg.
Effectivement.
Ci décret am la ko fa tegee.
Waaw.
Aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo def prise de photo yi, image yi ñi ko jël, ci ndigalu Diomaye lañ fa nekkee. D'ailleurs ñooñu kese, man entourage boobu noonu bari na ñoo xam ne ñoom la ñu duut baaraam, parce que yow Kébé, boo demoon nit jël la dénk la image am, nga dem ba ci yenn moment yi nga war a jël photo, dañ la jàngal que ne milieu bii, position bii, wala bu président nekkee ci état bii, bul jël image, wala boo koy jël parfois di nga dem ci benn ndaje boo xam ne wala benn situation boo xam ne bu ñu fa tollee dañuy organiser naka la ñuy jëlee image bi. Mënoon nañ, parce que loolu ab diggante la.
Xam
Moment bi ñuy jël image bi, ñu changé li nga xam ne moom moo di scène bi, jël image, parce que image bi moom man wax nga ma léegi que ni man Canal Plus laa doon seetaane, mais ni ma ko waxee léegi, man mën naa nekk ne man citoyen simple laa. Te it il suffit que yow nga wax ne man Canal Plus laa doon seetaan pour nit ñi mën a xam ne Canal Plus laa doon seetaane. Mais président de la République loolu du kaawam. Bu seetaanee Canal Plus, adduna bi ñëpp xam ne Canal Plus la seetaane. Yow boo seetaanee Canal Plus, su ma ko waxut kenn mënul xam ne fii nga seetaane. Te dafa am loo xam ne moom moo nekk di wéy di xew ci réew mi, te loolu ñoom ñii dañ ne dañ ko fiy jëlee, te mooy fexe ba lii ñore ci réew mi, li nga xam ne moom mooy li réew mi di produire, ñu valoriser ko. Te loolu ñoom ñoo waaw.
Loolu Ousmane Loolu Ousmane Sonko moo ko
Waaw, déet, ñoom politique la ñu yor rek, dañ na projet la ñu wax. Projet la ñu wax, mënuñu seppit naa nga ne Ousmane Sonko ko waxoon, te Ousmane Sonko ne Diomaye yow yaay gérer projet bi. Projet la ñu waxoon rek ne moom la ñu indi pour jaay ko Sénégalais yi. Donc yu mel nii nag bu amee, man de ah nee nga mënuñoo jël lépp yan ko ci Diomaye, mais 90% yi moom laa ko jox de, parce que ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo joué seen rôle ci loolu, ab décret moo leen fa bàyyi.
Mais effectivement, mais xam nga am na fu muy toll foo xam ne, El Hadj, y a des choses yoo xam ni buy rëcc di génn, maanaam doo ci sax bàyyi xel ak surtout bi xam naa démb peut-être mbégte
Mais dafa am ñoo xam ne loolu seen liggéey kese la, ñoom seen yoon newu ci ema. Gis nga match kii football yi, am na ñoo xam match bu lu mu am am tension, seen yoon newut ci match bi, ñoom public bi la ñuy jàkkaarloo, xooluñu sax li xew ci terrain bi. Donc nit ki li nga xam ne loolu lay rôle am moo tax ñu koy fay, da ko war respecté.
Xam naa li nga wax, mais démb ña fa toogoon duñ ay Burkinabé, duñ ay Éthiopien, ay Sénégalais lañ comme tout le monde, alaaj. Maanaam parce que am na y a des choses il faut ñu nangoo ci côté professionnalisme, ci côté professionnalisme xam naa ngay waxee, mais ña fa toogoon duñ ay Burkinabé, duñ ay Éthiopien, ay Sénégalais lañu doon sentir mbégte mi président doon sentir, nit ñëpp comme ni ko ñëpp di sentir. Loolu nag man dama jàpp ni tey lii problème la, question la boo xamante ni, parce que man président Diomaye, wax dëgg Yàlla, man dama koo génnee ci projet bi, parce que bu fekkoonte ni man jàpp naa ni ba tey mi ngi ci biir projet bi, dama naan ah, ñoom ñoo digile consommé local, ñoom ñoo woo Sénégalais yi ci consommé local. Kon tey moom bu fi bàyyee RTS dem di seetaani Canal Plus, wax dëgg Yàlla, lim ñuy woo menace ne jàpp ni gëmuñu ko. Mais président Diomaye, alaaji, ñëpp xam na ne jamono ji génn na ci projet bi. Diomaye ñëpp maanaam nit ñee ko, maanaam ñenn ñi ñoo ko naan mi ngi ci projet, mais Diomaye génnee na boppam ci projet bi bu yàgg. Kon nag koo xam ne génnee na boppam ci projet, mais Diomaye bu fekkoonte ne mi ngi ci logique projet bi ba léegi, alaaji, Dina dem di recycler ñoo xam ni fële. Xam nga Diomaye, acte yi mu posé yëpp tey, ñu bëgg a taxaw di ko àtte comme ni ñuy àttee ku nekk ci projet bi. Man loolu man dama dépassé logique boobu. Man Diomaye mënatuma koo àtte comme ni may àttee ku nekk ci projet bi, pour dire vrai, honnêtement. Man ni instant bi Diomaye dama koo, mais man Macky Sall mu ndaw dama koo àtte comme benn Macky Sall mu ndaw.
Macky mu ndaw.
Macky mu ndaw. Man instant bi dama koo àtte comme benn Macky bu ndaw boo xamante ni si ni démb moo toogoon doon seetaan. Moo tax man wax dëgg Yàlla, xam nga boo nekkee yenn amateurs yi moom, alaaji, président Diomaye, boo bëggee dégg-dégg, alaaji, man dama jàpp ni li mu doon wax ci bari bari di ko gëmul. Maanaam xoolal consommé local yi mu doon ànd ak Ousmane Sonko, c'est parce que Sonko moo ko daan prôné, mu nekkoon ci biir. Man dama gëm ni li mu doon wax, parce que gis nga Yàlla dafa ay ci póotu mbuur.
Mais ci
Da ngay fóot ba jàpp ni wow na, weer ba mu wow mu taw ci kawam. Président Diomaye dafa am lu mu gëm la woon Sénégalais, ndekk li mu doon wax dara du woon dëgg ci moom. Yàlla booy wax loo xam du dëgg ci yow, bis dina ñëw, ala kulli xaal dana wan nit ñi ni leen kii lii nii ni melul nii, mais nii la mel. Diomaye, président Diomaye tey Yàlla nekk di wan Sénégal moom président Diomaye ni mu mel carrément. Parce que bu fekkente ni moom loolu mu doon wax ay jamono dëggoon la ci moom tey, ku jàpp Canal Plus naa la jàppal RTS, moom moo naa la jàppal RTS. Moom jëmmi boppam mën naa la jàppal RTS ñu seetaane ko. Mais xoolal tey publicité bi nga xam ne defal na ko waa Canal Plus, alaaji. Waaw, waa Canal dañ koo mën a fay fi mu ne nii. Foo tourné ñi ngi naan Canal, Canal. Léegi Sénégal yi bare bare, même ñu ci amuloon Canal sax, bu moytul mën nañu dem uti ji ko pour seetaanee fi Coupe d'Afrique bi, alaaji. Mais loolu déjà loolu problème la. Kooku bu fekkente ni moom c'est un président boo xam ne, alaaji, wax dëgg Yàlla, mi ngi bàyyi xel yenn yi. Man dama jàpp ni yenn yi fi amateur la, parce que lii waroon na ko mën a bàyyi xel moom en tant que président de la République. Moom waroon na xam ni bu taalee télévision di supporter, di seetaan, daañ ko filmer, daañ ko génnee, te buñ logo bu ñu ci gis, alaaji, logo boobu maanaam moom mooy dem. Léegi pourquoi ñu waroon ci mën a gis logo RTS?
En tout cas ñiy wax naan na bàyyi xel entourage am tamit, man dama voté pour de mu bàyyiwaat xel li nga xam ne moom mooy entourage am, parce que bien vrai que mi ngi seetaan Canal Plus, loolu jaaduwul ci moom mu koy def. Mais tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo jël seeni appareil dem photo loolu te xam ne lii situation bi waruñu fi jël photo wala image bi waruñu ko méngaleeg président de la République, ñooñu tamit warees na leen a duut baaraam. Vraiment dañ leen fa war a, du ma ne sax jëlee, parce que nit ku yor liggéeyam moom nga ne nañ ko, mais war nañ leen gën a tàggataat daal.
Xam nga boo bëggee dégg-dégg, alaaj, président Diomaye mënul bàyyi xel entourage am, parce que nag, alaaji, mënoo bàyyi ñi nga xam ni ñoo la meññi, nekk ñu loyal ci yow, nga bàyyi leen fa dem ànd ak ñoo xam ne mosuñu laa bëgg ba pare, yow nga yaakaar ni war nga leen, da nga leen mën a contrôler, et que nga jàpp ni tey liggéey bi nga xamante ni si nii boo resté woon ci biir Pastef ñoom mën nañ la ko defaral, ñi mën nañ. Man yaakaaruma loolu. Président Diomaye, alaaj, boo bëggee dégg-dégg, jamono ji lu mu am na jël. Comme que dafa yam sax ci gars yi film ko sennal, maanaam wane logo wu Canal Plus boobu noonu sax na jël moom président Bassirou. Léegi nag lii nii, alaaj, y a des problèmes yoo xam ne tey moom bu ko amee fan la ko nar a jooytoo la xamul. Xam nga olof bu naan nit ku bàyyi ay mbokkam, yow na nga jàpp say mbokk. Xam nga la moo tax bis boo bàyyee say mbokk dem ci mbokki jàmbur, bés dana ñëw ñoom ñu jooy loola, nga bëgg a jooy te doo am ci koo dem pour mu ndax la. Imagine tey président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñee nga xam ni moom la jël dénk leen boppam jamono ji muy waa ahlu système, bis bu jamono dikkee ba ñu jooyloo ko, moom fan la war a demee pour ñu nax ko pour feral ay rangoñam? Xanaa du Pastef laa yaakaar la xalaat dellu si waat.
Xam naa ne daal mi ngi noonu di damay jaare noonu sax suruxaale, mais du teree dina ci ñambaasaale que ni ki photo bi ak ñiy gérer paasu présidence bi nga xam ne ñoom ñoo dugal wala paasu Diomaye bi ak ku ko ci mën a dugal, ñi ko def noonu moom nga xam ne saytu nañ ba jàpp ne lii lu war a mën a dugg la, gis ci erreur yooyu noonu yëpp ñu dugal ko, ñoo ñëpp ñu ci am responsabilité lañ. Mais foofu laay jaaree ñëw ci siège Diomaye bu bees bi. Fan yii yëpp ñu ngi ko doon wax di ko ruumandaat, ñi naan montage la, mais daal dafa mel ni mujjee na officiel nag. Ngan photo daj lañ fa def ca buntu.